Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoon ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoon ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ki ñu jàkkaarlool ni nag xam ngeen ko, muy Massila Diop, bokk ci ñi nga xamante ni ñooy ñaanal Modou Lo. Tey nag mu ñëw fii Lutte TV seet suñu, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci Modou Lo, waaye waxtaan ak moom tamit ci combat yi nga xamante ne instant bi ñu ngi koy wax Modou Lo, bi ci gën a fës na digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Ñii nag nee nañ diggante Modou Lo ak Balla Gaye, ñii ni diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ñii ni diggante Modou Lo ak Boy Niang. En tout cas daal fas nañ ci yéene waxtaan ak ñoom combat ak Ama Baldé bu taxawee, ñoom nan lañ ci fas yéene sóoboo, ñii ci côté mystique bi, ñii côté physique, ñii côté technique. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Massila, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi lay fay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen wax ñu ngi woon ci jàmm, ñu ngi woon ci salaam. Àdduna nag daa laaj léeg-léeg nga toog ci sa ruq xoolaat mbir yi bu baax a baax a baax a baax, loolu rek la woon, waaye doon leen.
Waaw, ndax gis nañ laa gis lool depuis seen combat ak Eumeu Sène, te yaakaar naa ne combat boobu sax nga njëkk a andi Modou Lo mu bëri.
Waaw, loolu la suñ borom ndogal. Ñu ci jógee ba léegi nag dañoo fatu woon, nekk ci ruq bi rek, nekk ci liggéey bi, ndax du làmb kese la ñuy liggéey, li ñuy yëngu bari na lool, macha Allah. Xañ na nag dañ ñoo xam ci làmb rek lañ gën a fes, waaye ci li ñu gën a ci ëpp ci li ñuy yëngu daanaka sax nekkul ci làmb.
Waaw, comme ñun Lutte TV moom ci làmb rek lay dox, te daanaka làmb ji moom ci nga xëyee rek nit ñëpp xam na sa combat ak Modou. Dégg ma naan sa combat ak Modou Lo sax, xam naa nag da ngay waaj a bëre ak moom moo tax, wala ngay waaj a bëre ak waa kër Ama Baldé, Jules Baldé. Modou Lo, lan moo tax nga nekkoon ci benn camp, xëy xëy rek ñëw ànd ak Modou Lo? Relation yi fan la jóge?
Waa Modou Lo, loolu de suñ borom moo ko dogal rek. Alxuraan dafa wax ni faalu lima yurit, Yàlla suñ borom li ko soob da koy def. Sama ànd ak moom ci Yàlla la soob mu am, te incha Allahu rabbi jàpp naa ne li des ci sunu dund moom muudu rek lañ ci àndal. Loolu moom mooy li am, loolu lañ waxante, loolu la ñuy dëggalaa ci incha Allahu rabbi.
Modou Lo daal li des ci carrière am moom ngay accompagner di ko andi muy bëre. Lan moo tax? Ku neex a àndal la wala ku mën a fay la?
Xam nga ñaar moo am ci àdduna. Nit booy ànd ak moom, li ngeen di waxante muy méngoo ak ay jëfinam. Te Seydi Hadji Malick dafa waxan ni gor moomul dal dalli, te duñu wor. Ku def nag lu tax ñu bala ñu bala. Ñu ngi ci Modou Lo daal, lan ca waxan rek ca làmb ja mooy lu nu ci góobee daal gar ko, loolu daal mooy li am doom.
Bu ngeen ci góobee gar ko, dama la fekkoon stade Iba Mar Diop muy waajal combat ak Eumeu Sène, fa nga waxe woon wax ju rëy ja. Boobu tiitaloon naa la sax, ndax la nga waxoon nag dafa rëy. Ñii di jëm gauche di yàq, ñii di dem droite di yàq. Keroog bi la Yàlla dimbalee ba lool noonu am, guddi googu noonu noo ko dundee?
Ni ma ko mën di dunde mooy kii làmbutu ak ki làmbutuwul du benn. Am na ñoo nga xam ne buñ seetaale ni ñi ngi may dégg, bu ñu jaaxlee même làmb ju ma ñaanul, bu nu ma laajee, bu ma leen ne làmb ji nii lay demee, dara du ko dindi. Sàkkantuma ak làmb joo nga xam ni dama cay dugg waxan ne leen Modou Lo dina ko daan, te bu neexee suñ borom du toog plateau. Loola wax la joo nga xam ni ñun bañ koy wax booba xam nañ ko, gis nañ ko, te am na ñoo nga xam ni ñi ngi may dégg, li ma leen waxan xam nañ ko, man xam naa ko.
Du toog plateau boobu, foog naa waxoon nga ma ko sax de.
Loolu waxan naa la ko ni la ca làmbi wulli ak Big Pato ngeen ma njëkk a dëpp micro, man leen incha Allahu rabbi Modou Lo dina ko daan te di toog plateau. Loolu wax la joo nga xam ni xam nga lu wóor juboo ak suñ borom.
Mais ñàkk a toog plateau boobu, lan moo ko waral?
Waa loolu mooy li neex Yàlla, ndax làmb dafa am num baaxoo.
Te Sénégal bëgguñu numéro un. Loolu rek la waaye du leen.
Kuy numéro un jamono ji?
Ah, numéro un daal, ki ko Yàlla def rek nañ ko ko nangul rek.
Kan la ko Yàlla def?
Mooy numéro un rek.
Kan la?
Mooy numéro un rek.
Mooy Modou Lo.
Numéro un rek.
Déet, wax ko xanaa Massyla de ragaloo woon. Wala léegi.
Làmb ji daal, ki fi jiitu ñu koy wax numéro un Modou Lo la, moom la ko suñ borom dogof. Yàlla na continuer di ko nekk ba kera muy dekk ngembam, loolu lañ koy ñaanal.
Mas na ma dégg sama mangaan dañu gis PN 2B mën a daw. Balla Gaye ma ko daan nag.
Man de fi mu ne daanaka mën a bëri Modou daal laa gis. Modou daal, képp koo nga xam ne tàllal nga ko loxo soo war a bëreeg moom, bala ngaa yëgsi ci moom di nga bëreeg man ba noppi. Loolu daal.
Bëreeg yow mbaa jafe na? Est-ce que jafe na bëreeg yow?
Ah, man de xam naa ne am na lu ma jubóog Yàlla daal, xam naa ne heure bu ma ci ànd ak Yàlla suñ borom dana ma jàppale.
Modou Lo daan na Eumeu Sène nekk roi des arènes. Boobu ak léegi amagul combat. Combat bi gën a fës ci combat bi ñuy wax instant bi mooy digganteem ak Ama Baldé. Pare ngeen wala pare woole?
Waa, loolu nag man du sama domaine.
Parce que moom mi bëre pare na, mais yéen ñi.
Waaw, yaakaar naa Biram Ñing moo yor loolu. Ak waa ikiri ba, yaakaar naa bu nu ca déggoo ñun, bu ñu nee acca rek ñu ne acca. Ñun moom acca rek la ñuy déglu, waaye wax dëgg Yàlla Modou Lo moom tànnaluñ ko adversaire, moom moo xool ku ko doy mu jël ko. Bu ko jëlee, incha Allahu rabbi, lawan fa wan rek.
Lawan fa woon ba ci Ama Baldé.
Lawan fa wan rek.
Ama Baldé laa wax de, Massyla.
Du ma tudd benn tur ndax xamaguma bu ma du ma tudd benn tur ndax xamaguma ku muy dajeel.
Non, yow koy doo tudd, waaye man maay tudd, man mi xam ni combat mag Ama Baldé gaa yaa ngi ci.
Waaw, ku suñ borom ni moom lay bëreel, moom lay bëreel.
Waaw, Ama Baldé bu arbitre.
Bu ma tuddee tur.
Non, yow tudd
Damay juum, waaye Modou Lo daal, képp koo nga xam ne mi ngi bëre ak moom, yaakaar naa ne signé nan bu ànd ak dogalu Yàlla moom maa ngi ci kawam.
Ama Baldé yóbbante galgal ubul làmb de. Borom Guinée Bissau àll koya da xamul àll yi nuñ tuddati, mooy borom àll bi de.
Lamine. Àdduna dafa doy waar. Àdduna dafa doy waar, dafa doy waar, doy waar goo nga xam ni Yàlla bu nu ci jinax wax lépp ci mpax, Yàlla nañu fekk lépp ak tal. Baatin dafa am. Kum neex nag ku ci ne bu nit waxee nga weddi ko, waaye wallaahi wal qur'aan asim, baatin dafa am.
Baatin kay am na, waaye Ama Baldé tamit ak baatinam.
Waaw, man daal boo may laaj fi mu ne nii, boo ma laajee ci Modou Lo dinaa la tontu, boo ma laajee ci li ma xam dinaa la ci tontu, waaye mbiram ak kooku nga tudd daal amagul, xamaguma ci dara, waa kër Modou Lo waxagul ma dara, moo tax wax dëgg Yàlla mënuma cee soret nag.
Mais xam nga yow yaa ngi ci dëkk bi, xam lu xew ci dëkk bi, xam actualité, xam ne am na ay promoteur wala boog am na promoteur bu nekk ci digganteem ak Ama Baldé ba combat bi presque taxawoon na. Mais combat bi su taxawee, Massyla, nan ngeen ci fas yéene jëflante? Ndax Eumeu Sène dama laa fekk fee avant muy bëre Modou Lo nga ñeme Eumeu Sène, Ama Baldé di xale bu ndaw juddu barki dem, ngeen am lu ngeen di ragal ci moom.
Waaw, non, man moom ragal at moom juddoo man dama caa judduwul. Lu ma xës engagé ak nit ci ñaan, incha Allahu rabbi dinaa ko def. Loolu moom détail la yoo nga xam ni yegg gun ca, da ngay bàyyi ban yegg ca ba muudu wax ma dara wala staffam wax ma dara. Bu boobaa incha Allah dinañ xool nu ñuy jubloo, mais amagul combat. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat mu nekk combat bu sedd guy ci moom, te li ci kanam rawuli bët.
Moo ko Ama Baldé, yaakaar nga mu sedd ci kaw?
Mu.
Combat mag Ama Baldé bu taxawee, yaakaar nga ne dana yomb ci Modou ak yéen?
Modou dara mënta yombati ci moom ndax mooy numéro un. Combat bi ban doomu aadama moo ñeme na taxaw ni la Modou day daan? Dama la ban doomu aadama moo ko ñeme woon a wax?
Yow de laa ko dégg.
Ban doomu aadama moo ñeme woon a taxaw ni la Modou Lo day daan?
Yow.
Ñëpp dañ doon wër-wërloo ak a làqu. Bi wax ji bare ñëpp dañ doon wërloo. Da nga doon dégg sax nit di ma woo naa ma kii ngay ñaanal entraîné wul, deful day def ci lu ko neex la nekk rek.
Ma ni leen baax na, moo taxan man leen buñ bëree ba noppi dana bari ñu ub seen gémmañ, dana bari ñu rus. Foofu laa ko teg.
Boobu da ngeen a pare, da ngeen a njëkk a pare Eumeu Sène.
Xam nga nit day tollu période boo nga xam ne day yomba ñaanal. Xam nga tax mu yomba ñaanal? Bëre entraînement. Te suñ borom dogal na ni ñime na ko, daanaka ni dafa yomb dimbali.
Moment bi daal da ngaa jàpp ni Modou Lo dafa yomb ñaan.
Waa, ndax ñime na li muy def. Xam nga mu dul nu lu ko Yàlla may rek mooy fitam moo ko fa yóbbu ak ndimbalam, ndimbalul waajuram. Boo xoolee du ci taay bi, du ci gabare bi, mais nit bu amee fit li muy def ak ñi muy jëflanteel lam leen di wax muy nekk dafa yomb ñaanal.
Bëggoon naa nag nga ñeme Ama Baldé ni nga ñeme woon Eumeu Sène, ndax ma instant bi moom wax dëgg Yàlla yow yaa ma waroon a relancer sama yaram tànk, mais instant bi xam naa nag dañ leen a dugal ci ruq ci yow lañ njëkkee.
Bëggumaa tooñ, xam nga lu tax bëggumaa tooñ? Mën naa bëre ak Ama, mën naa bañ a bëre ak Ama. Xam nga ginnaaw ñoom ci waxaale lañ toll. Su ma waxee ci Ama dara damay tooñ, te jullit dafay ragal tooñ. Loolu la rek, mais amul lu may ragal.
Couronne bi léegi moom mooy roi des arènes, am nga yaakaar mu yàgg ci ni ci Yaxya Jóob yàggee woon, comme moom moo ci gën a yàgg, wala day mos rek comme nay moroom moom mos?
Loolu lañ koy ñaanal tey, liñ ci war a def ba mu yàgg ci, incha allahu rabbi ñu ngi ci.
Am nga ci yaakaar?
Am nañ ci yàqin bu baax, nin def ba mu jot ko noonu la ñuy def ba mu yàgg ci moom, bu neexee kii mayee.
Moo tax ngeen bëgg a teggi kon Ama Baldé, waaye yéen teggee wu te Modou sax teggiwu ko, mais yéen a ko bëgg a teggi.
Déet, bu ñu waree bëri rek daañ bëri incha allah.
Bu Ama baaxul da ngeen di may Boy Niang sens.
Loolu moom mi ngi aju ci biram ñi nga ñoom Xaadim Gajaga, loolu moom man awma ci xam-xam.
Am na sax ñu ne Gris Bordeaux ngeen bëgg a karkaral.
Ba tey su nangoo baax na.
Dégg nga, su Gris nangoo.
Bu nangoo baax na.
Su Gris nangoo baax na.
Su déggoo nag, su Muudu nangoo loolu baax na.
Yow daal amul koy tiital instant bi ci Modou.
Déedéet, man daal bu Muudu paree ñu toog waxtaan, pare naa.
Tiitaloo kenn, benn adversaire?
Wallaahi wal quraan, tiitalu ma ko kenn.
Ah, waaye nag boo ko tiitalul nag ba ma tudd le lion de Guédiawaye moom di nga ko tiital moom, kooku rek man ci yéen dara.
Muudu de ginnaaw maa ngi ànd ak moom. Doomu aadama buy lekk lu jóge ci cin lijjantiwu la ci ab gàttal.
Waxuma man mii mën na ma bañ a lijjanti ndax damay lekk lu jóge ci cin.
Sénégal lañ dëkk. Li fi nekk xam nañ ko. Te da cee am côté boo nga xam ni bëgguma sax di ci dugg, bëgguma ci ay détails di ci dugg wala ma di ci wax. Modou Lo ku ko dóoran yar bu ko jëlee dina fay ko jamono biñ toll.
Balla Gaye ko fi dóor yar, dóoraat ko yar.
Képp ku ko dóor yar daal, tànk maa ngi ànd ak moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dana fayu.
Su ma ko Modou Lo waxee ak su ma ko waxul yëpp ak su la ko waxee ak su la ko waxul yëpp, xam nga ne defet yi mu gën a métti, yu ko gën a métti ci àdduna, Balla Gaye moo ko teg. Balla Gaye moomu bu Yàlla doxee bañ tasewaat tànk ci kaw jaan ci suuf, ndax Modou dina fay?
Modou daal li ma la ci wax delluwuma ci ginnaaw. Képp kum ko Yàlla booleel pour mu wala bëre ak yow, di nga bëre ak man.
Masil la Balla Gaye laa wax man, Balla Gaye ak Modou Lo.
Bu ñu waree bëre, incha allahu rabbi daañ bëre.
La nga waxoon da nga ko fàtte Iba Mar Diop.
Comme?
Nga ne ma dana daan Eumeu Sène da koy gaañ, ma ne la nga ne ma bu Balla Gaye ñëwee mu def ko.
Lépp lu ma la waxan delluwuma ca gannaaw. Incha allahu rabbi Modou Lo ku ko dóor di nga ko jox yar bi mu fayu. Am na.
Est-ce que Modou Lo mën naa daan Balla Gaye tamit?
Modou Lo am nay mbokk fi mu ne.
Masu koo ñàkk.
Da cee am loo nga xamante ni xañ na dafa aman mu am du mu demee. Xam nga dafa aman ñoo tax wax ni Modou Lo du nekk roi des arènes. Man ma leen roi des arènes dana dugg Kajoor. Ñun ay Kajoor Kajoor lan. Lu fi nit di def Dakar fii ñun dañ cee am cër. Baatin dañ cee bokk. Galaaj bu fi nit def rek ñun suñ loxo ngi ci biir. Dañ xanaa day neex ñoo ay xool suñ digganteeg suñ traay bàmmeel.
Mokkal nañ alxuraan, lépp luy baatin mokkal nañ ko. Xanaa da cee am loo nga xam ni dañuy xool suñu digganteeg suñu boroom, mais luñ bëgg a def ci xam-xam danañ ko def.
Xam-xam kese, est-ce que jeexal na diggante Modou Lo ak Balla Gaye? Balla Gaye bu ca bëre ba ca fit wa, Balla du maye dara de masi la.
Man daal wax dëgg yàlla, bu ma sañan sax waxi Modou Lo.
Non, mënuñ cee bañ a wax.
Nga may wax.
Moo ma ne ku boot bukki xaj boobu la Modou boot bukki instant bi lim yor la ñëpp bëgg, muy couronne roi des arènes te moo ne moo tere ne la waa Guédiawaye ndax seen yëf la neen.
Lamine, Modou Lo ku mu war a bëreel, man pare naa pour bëreek moom, incha allahu rabbi. Modou Lo ku mu war a bëreel, pare naa pour bëre ak moom.
La nga ma waxoon Iba Mar Diop, ñeme nga ma ko waxaat?
Bisimilah, bu dee luñ mën a wax.
Da nga ne ma day daan Eumeu Sène, ma ne la Balla Gaye, nga ne ma ngemb ko mu daan Balla Gaye numéro
Waaw, ba làmb boole waat leen rek.
Soppeeku, wax ji soppeeku na de.
Xam du xam nga mënuma ko tànnal adversaire, mënta bëreek moom daaw mu jël roi, ren ñuy wax Modou Lo ak Balla Gaye. Xam nga du man maa ko wutal adversaire. Képp ku jël Modou Lo daal déclaré nga ma guerre man. Waaw.
Ak ku mënti bëreel déclaré na.
Man di bëreel déclaré na ma guerre. Loolu mooy li wér te wóor. Ñun ay kajoor kajoor lañ. Modou Lo kër Bakar laa dëkk, mu dëkk Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye la ko dagge kër Baaba, kër Njoba, jëm ba Minam, kër Male, ay baal, Taïba Mbay, Taïba Sanc, Taïba Xab, Ndóomóor. Mu am na ginnaaw fi mu ne de. Wallaahi wal Qur'aan, am na ginnaaw de, am na ginnaaw de. Pëtëxal ko fi mu ne nii. Yàlla bu nu ko jeex na wax ci mpax, waaye du yomb.
Waaw. Te yow yàkkam ngi nga mu laalanteeg ñoom laalanteeloon Bombardier ak Balla, yaakaar naa ñooñoo ko daan de ci làmb ji.
Muudu daal ku ko dóor di nga ko jox yar bi.
Balla kese ko daan.
Muudu ku ko dóor di nga ko jox yar bi. Est-ce que Modou Lo ba nga ko dalee gis ba léegi mus nga ko gis mu bëre combat bu yomb?
Xanaa yi muy bëreeg Balla xam da ko jàpp taxañ da ko jëmale ko foo ko neex.
Est-ce que làmb ja gaaw na?
Ah, première ba de gaaw na, bi mujj bi metti ci Modou.
Ba ñuy bëre ñoom ñaar foo ma fekkan?
Bi ñuy bëre ñoom ñaar combat mujj bi.
Ñoom ñaar ki nga tudd léegi bi ñuy bëree. Ak Modou Lo.
Boobu Balla nga àndaloon.
Kon jeex na.
Balla kat boobu daa yow daa yomba ñaanal ndax boobu Balla macha allah moo sut Modou, moo ëpp doole Modou. Gars yi nee nañ moo dàq bëre donte Modou nangu ko, kooku moom yomb naa ngemb, waaye Modou mii 1 mètre 80, 105 kilos, nga bëgg koo ngemb ni ko songal Balla Gaye wala songal Bombardier, ma si la wóolu nga sa kurus de.
Modou daal xam naa ne képp ku ko am am nga adversaire fi mu ne boo nga xam ni doo ko yàkkale fenn. Am nay bokk de fi mu ne nii. Am nay bokk. Modou daal am nay mbokk fi mu ne nii. Loolu mooy li wér te wóor. Yàlla na amaat combat mu fekk nu fekk jàmm ak salaam. Loolu la ñuy ñaan yàlla.
Loo yokk ci wax ji?
Di ñaanal Modou li mu dërmal gën a yomb te am nañ ci yàqin ni du jafe. Waaw, leen rek moom ma ci xaw a jaaxal mooy mbër yi nañu xam ne làmb wóor bëgguma ko woon sax wax, xaalis moo amatul ci dëkk bi. 30 millions, 40 millions buñ la koy fay ak ni dëkk bi toll ak fi jamono toll, baye bu ñu delloo ci seen xel li jàll daaw, buñ ci xoolee rek war nañoo xam ne lawan mënatul am. Te dama déggan mbër mu mag mu ni promoteurs yi ci njuumte lañ nekk, jant buñ reconnaître njuumte loolu lañ ñu doon fay dootuñu ko fay. Waaye ragal naa ni foofu lañ toll, ndax daaw ñaata mbër yu mag ñoo année balance, ren ñaata combat nga dégg ñu ni ñoo taxaw. Fi dëkk bi toll nañ wàcc ànd ak moom rek, lu mu laaj ñu def ko. Làmb mooy seen métier, nañ wàcc def ko rek ci jàmm ak salaam, tax lawan fa moom mënatul am ndax sponsor amatul. Te 40 millions nga di ko compter ba mu mat nga di ko jox benn doomu aadama, naan xalaat bu baax li may wax nii, lawan foon mënatul am de, làmba dee moom nañ ko nangu. Waaw, ñu ngi lay sant, ñu ngi gërëm, di ñaan yàlla, yàlla yàlla def ci réew mi jàmm, Def xewal, def tawféex. Gàmmu gi ñu jóge, yal na doon ay ati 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 at ñu di ko fekke. Yàlla ubbi xewal yi, ubbi sutura si, Yàlla def ci réew mi jàmm, kàttanal boroom réew mi ba lépp lu mu yaakaar mu teg ko, ñu ànd ceeg moom. Yàlla defal nu ay ndam ci Sénégal. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.